Wér a wér di ñaan Yàlla at mii balaa déwén màggal gàmmu gi yàlla na gën a rafet, yàlla na dàq bu ren bi ci barke borom daaru. Suñu xol sedd na ñun waa Thiès, ndax sëñ bi bu ñëwee ñun la ñëwal. Lii daal sant Yàlla bu wér la. Ñu ngi leen di sant bu wér a wér waa diwaan, alhamdulilah. Di ñaan borom daaru nooree ni mu yàgg fi lool te wér, barke borom daaru.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Bu ngeen gisee manifestation bu rëy bii taseeg màggalu Serigne Abdoulaye Yakhine, nga xam ne li xew rëy na. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ñëwoon màggal si, ñëw ci màggal gi, ñëw kër maamam foofu mu gane àdduna. Foofu lañ jóge léegi ànd ak mbooloo mi. Gis ngeen ni mbooloo mi toll, lépp pour gëm Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Ndax lan mooy généralu Bamba bi ci kaw suuf? Moom mooy généralu Bamba bi, généralu Bamba bi. Looloo waral Serigne Touba jël ko, jiital ko ci ndaw ñi, muy liggéeyloo ndaw ñi. Looloo tax sëñ Modou Kara kenn du moom. Gis ngeen ni mbir mi demee, gis ngeen ni mbooloo mi toll, ñëpp a ngi àndandoo di sant Serigne Touba. Waaw, loolu nag moom laa doon yëpp.